Convocation bi, audition yi, et cetera. Mais quand tu entends que Orange Money, transfert d'argent plus de 9 millions et quelques, et cetera, ci enquête bi, dégg naa sax ñu ne le procureur dafa yokk ci charge yi ne ko diffusion de fausses nouvelles, offense à une personne qui a les prérogatives du chef de l'État, et cetera. Ba tey après ma dégg ñu ne Orange Money bi daal am na daal benn compte xaalis bu bëri, plus de 9 millions et quelques, ak benn compte banque. Loolu loo ci jàng?
Des fois duñ def attention ci Ousmane Sonko buy wax. Ousmane Sonko n'a pas choisi gratuitement de parler à l'Assemblée nationale. Mais boobu li Ousmane taxaw ci assemblée, qui est une institution nag, wax kàddu bi, les gens n'ont pas fait attention parce que il a toutes les informations. Quand il dit ñi ngeen yónni, attention, ñi ngeen yónni, yéen leen effacé. Après nag yéen punkal yi, xanaa di ngeen am fitu génn. Kon xamoon na ne ñiy wax dañ leen wax loo. Maintenant, le problème, c'est quoi? Maintenant ñi nga xam ne léegi ñoo leen a yónni, loolu mooy li nga xam ne loolu léegi moo commencé feeñ. Parce que tey le téléphone a parlé, Orange Money a parlé, yooyu yëpp ngay dégg ci par ñuy wax. Mooy yàgg na wax ne da ngeen yónni xale yi.
Mais doyen, kan moo war a nekk si ginnaaw kon Badara Gadiaga kon?
Ba kay génn, ñun am na lu ñu ci xam bu baax a baax.
Mais dañ ñu la plume ñu xam.
Non, xam nga lu nekk ci loxo yoon sax moo tax Assemblée nationale dañ naan la commission d'enquête, une fois que la justice s'en saisit, bàyyi rek, parce que dafa nekk ci présomption d'innocence. Mais lu wóor mooy, dans ce pays, bu ñu xamul Sanu Dione lu muy liggéey, xamuñu lu muy liggéey. Oto bi may dawal, kenn xamul man ñi koy dawal bëriwul. Li may sol, ñi koy sol bëriwul. Tukki yi may tukki, ñi koy tukki ba bëriwul. Fi may fréquenté, wax dëgg Yàlla, yenn salaire mayu. Buur kay war nañ xool sa.
Mais doyen.
Maintenant.
Mais nga baal ma.
War nañ saytu laa wax.
Waaw, xam nga ni.
Xam nga état.
Xam nga dossier yi mi ngi ci enquête.
Moo tax duñ ci wax. Moo tax ma jël Sanu Dione.
Xam nga dañu faral di gis Badara Gadiaga, chaque match Ligue des champions Paris, mu dem France def ay selfie, et cetera. Est-ce que da nga koy gis aussi mu dugg ci oto yi rafet, et cetera? Mais Badara Gadiaga, bon, gis dama gis ñenn ci waa Pastef yi di yaakaar ne xaalis boobu ñu koy déggal moo tax mu dem, muy dem ci yooyu, mais xëy na am na lu ko war a may loolu ki boobu sax.
Moo tax.
Pour faire La belle vie.
Moo tax ma ciy maandu. Moo tax ma ciy maandu jusqu'à ce que la justice wax. Dama ne, train de vie, loi wu Sénégal moo ko mayee nag. Yenn train de vie yi, muy Sanu Dione ak ku munti doon, soo koy mënee, même bu dul activité politique, booy mënee yenn train de vie yi, dem nañ ba ci biir loi bi, ñuy dem ci soirée yi di battre. Di battre.
Gis nañ ko, oui.
Et pourtant il faut pas de la politique, ah. Am na ci train de boo ci nekkee. Parce que xam nga blanchiment. Du moom rek, blanchiment sax tax na nit ki booy vivre au-delà de ton salaire, sax ñu war a saytu. Ku yaakaar ne suñu police ak gendarmerie bi dañuy tëdd di nelaw, yaa ngi nax sa bopp. Dès que tu commences à avoir un train de vie qui est au-delà de ton salaire, au-delà de tes possibilités, xamal ne dans tous les pays du monde tu as gars yi ñu ngi lay saytu. Loolu mooy état. Un état du xaar, un état, il est dans la prévention. Le service de renseignement du Sénégal, boo yaakaaree ne circulation bi la wala leneen ak leneen, da ngay nax sa bopp. Nga baal ma. Feeling Dakar bii, xam nga kan laa ci gën a yeb?
Man rek.
Yow laa yeb.
Waaw.
Mun na am sax yow gars yi la fi indi, ngay def journalisme, fekk ne yaa ngi enquête. Voilà comment la société est organisée. Boo demee ci daayira yi, boo demee fu ne, boo demee ci ASC yi, boo demee fu ne, l'État est là présent. Yalwaankat bi toog sa buntu kër, jàppe ko nit rek. Apprenti car rapide bi fi nekk, jàppe ko nit.
Mais bul xam lan la.
Jaaykatu ki def mbaaram, dafa jaay ay banaana. Jàppe ko.
Je vous propose d'écouter cet audio là boo xamante ne dafa
Soyez proactif. Lii dee ko xalaat mu tout le temps. Neel sama mag ji newoon na ma communication, il faut être à l'offensive. Communication comme match de football la, booy défendre lu yàgg, yow sax yaay dugal sa camp. Gis nga Amadou bi ma ko yóbboo ci camp ñu fay football, moom mujj dugal ci camp.
Loolu li ma ko may mooy expérience su débat. Gis nga ni mu ñëwee ak ñun niñ ko ubbile woon pour rafetal, su ma ëppaloon wala ma mer rek, mu dugal ma ci détail. Léegi nag gis nga ces histoires de BFM la, ñoom egsi nañ ci plateau bi wax ko benn yoon. Si fini moom réglé naa ko. Suba bu benn booy bu ndaw ñëwoon wax ko, dama koy ree jàll. Gars yi dañ naan Badara dafa am hauteur, parce que duñu ma dicté ñoom li may wax, jamais. Fexeel tout le temps ñun ñooy dicté fi communication bi di egg. Ousmane Sonko, seetlu leen ko, dafa génn keroog mu ni: "Je vais parler de manière plus régulière, dinaa bëriwaat lu may génn di wax ak askan bi." Xam nga lu tax? Communication bi rakk da ngeen koo gagné, yéen suñu rakk yi nekk ci réseau bi. Booy xool réseau bi xam ni mais Pastef ku ko tuddaan doo fi jar dara. Mais léegi nit ñi ñëpp a ñemee Pastef, ñëpp.
Amoon na ay jamono di kenn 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 ka ñu woo leen a tudd, mais nag gannaaw Am ka yor bi.
Kenn.
Doyen li moom c'est audio bu fuité ah.
Ah oui, ça je viens de l'entendre.
Gars yi ñu ngi koy partagé.
Ah ouais.
Depuis que Badara di commencé wax, moom dafa gis ni Sonko mu ngi génn di wax, kon Badara doon dogoon.
Ah oui.
Sonko wala.
Tu sais ce que j'ai appris en politique?
Oui.
Ku mën fay rek mooy lab.
Incha
Quand tu voilà l'immaturité de ces garçons. Voilà l'immaturité, c'est-à-dire moom yaakaar na ne piégé na Amadou Ba, mu ngi koy def nangam, da koy génne dans le gong. Mais dafa xamul woon ne ñi mu ko seexal ñoo ko mag ci politique. Moom yaakaaroon ne moom moo dugal coup bi, kale daanu na. Su ma gën a kilifa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te kii Dana wax ne en politique, saa yoo yaakaaroon ne jekku nga waaji rek, boobu nax nga.
Amiin.
Il faut que ki mën a fay rek mooy lab. Da ngay foog ne rek muy tàccu rek, ngay dem rek, ngay yor sa moto di accélérer, te gars yi tegal na leen loo xam ne bu yàgg ci ngay daanoo. Xam nga yaakaaroon na ne dafa song Amadou Ba, song na Pastef, parce que Badara, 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 te wax bi yëpp gis nga problème bi de. Yow, on t'amène comme un chroniqueur. Voilà la responsabilité de TFM. Yow kii chroniqueur nga ko indi, maanaam mu jàppale la. Tey tu pouvais amener un chroniqueur ici, mën na ko de chroniqueur, consultant, loo neex da lay jàppale. Mais s'il est venu avec une seule mission, Ousmane Sonko, Pastef, kii dafa du chronique, parce que Badara li muy wax nii, ce n'est plus de la chronique. Donc il est venu pour attaquer un régime, attaquer Ousmane Sonko. Ba jour bi ñu koy yóbbu sax, bi muy dem, mu ngi génn naan Ousmane Sonko du dara.
Maa ngi fa woon.
Yaa ngi def erreur. Ousmane Amadou Ba ngay waxal tey, yaa ngi, c'est-à-dire inexpérience wala ñàkk a wax ak say avocat sax moo tax nga def erreur mel noonu. Deuxièmement, contrairement à ce qu'il a dit, c'est lui qui est sorti, parce que tey bu doon piège la, bu doon piège laa wax, comme ni nga ko waxee. Tey moo wax lu ëpp, moom moo saaga nit, moo saaga kilifa, moom kon moo daanu, parce que loolu mu wax tey dem na ci. Te tey ubbi nga buntu yoo xam ne tey xëy na li tax say avocat demande report bi, tey tegal na la loo xam ne tey yaakaaroo ko woon, avocat yi sax yaakaaruñ ko woon. Gis nga politique ni mu grave, nga yaakaaroon na yow ça y est, lépp lépp nga ñëpp, gars yi daanu nañu. Et pourtant fi la ngaa doy xaar ak fi nga yegg si tey, yaa ngi wax ay xaw ma Orange Money wax na, xaw ma lan wax na. Gis nga instruction, xam nga dafa bon, xam nga instruction bon. Dañuy mel ni bi nga juddoo ba léegi lañ lay tegal. Ah oui, tu es obligé maintenant instruction di saytu lépp.
Parce que dégg naa sax ñu ngi sax war nañ ko ay vidéo, mais moom nee na bëggu see wax parce que nee na lii bokkul woon tax ñaa koy ñàkk.
Ah, tu as vu, loolu moo tax. Gis nga nit booy géej di fay di fay, defal attention de. Am na foo xam ne requin ngi taxaw di la xaar. Ndox mi neex na wala tali bi neex na, ngay accélérer rek, fekk am na benn kamb boo xam ne mu nga fa.
Yaa ngi wax sànq responsable que TFM. J'ai vu hier Bouba Ndour ci plateau bi wax bay jooy.
Ah oui, parce que.
Parce que on a touché son grand frère.
Gis nga nu méttee.